Non, defal ndànk. Nee naa la koor li Yàlla jàngale moo gën a gàtt li gaa yi di def.
Nu mu gën a gàttee?
Xam nga gaa yi ñoom dañuy teel a arrêté xëdd, ci guddi gi la ñuy arrêté xëdd.
Waaw.
Alors que xëdd su fajar gi xaree rek nga ko war a def. Maanaam xam fajar gi day xar ci ngay arrêté xëdd, jàpp dem julli fajar. Soo demee ba marax gi maase ci ngay ndogu, mooy su timis nga xam ne maanaam su timis gi maase ba guddi gi dugg rek nga ndogu. Loolu la Yàlla jàngale. Kenn ku ci ne na dem ci maanaam surat 2 aya 187, Yàlla dafa wax foofu ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri, mu tekki ne suma atimmu siyaama ilal layli. Te Yàlla moom moo tàqale timis ak guddi. Ku dem ci surat Inshiqaaq, mu nekk surat 84 verset 16 17, di nga fekk mu wax ne fala uqsimu bi shafaqi wal layli wa ma wasaqa. Yàlla ci boppam dafa tàqale timis ak guddi. Maam nag ci mu tudd waaye ndogu moom guddi la, timis moom ci waxtu timis dañ koy julli. Kon da ngay julli timis ba pare toog daanaka benn 15 minutes, 20 minutes, guddi gi tàbbi nga soog a ndogu. Noonu la demee.
Ñu déglu kii.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar. Man dama bëggoon xam, boo nekkee say waajur ñu yar la, dugal la école, jàngal la ba nga tukki, continuer say jàng ba pare li ngay def yëpp, lenn desul lu dul am borom kër. Te saay boo gisante kenn ba ngeen bëggante indi ko pour mu ñaan si la, dinañ gis ci moom sikk wala ci ay famille ba mariage bi du am. Léegi dama doon laajte, boo forcé, comme nee nañ sa baay rek moo la mën a may sa jigéen waxam sëy, boo forcé ba sa papa may la ci ñàkk pexe, fekk moom bëggul, neexul, yeggul ci xolam, ndax sëy boobu ci lislaam dina barkel, ndax dina baax?
Tontu ko ci lislaam, nga abal ma kii papaam tey mu dégg-dégg. Yow ñëwal ma ci lislaam ak alxuraan.
Non, islam moom sëy ñaar ñu koy seq la. Maanaam yow su fekkee ne da nga faa nekk amal leen njëriñ di balee ka fobeeree ka nangam te bëggul nga jug fa, dañuy nekk di créer problème. Am na parents yu koy def. Demal nga sëy, yow yaay sëy, ñoom sëyuñu. Diine yow mi bëgg yow yaay sëy, du ay parents ñooy sëy. Yooyu ay wax la nii de. Demal nga sëy, sëy bi dana barke du barke, maam barke Yàllaa ko am. Fi mu toll nii bëri na fi ñoo xam ne dem nañ sëy neexul seeni waajur, ñu am alal, parents yi di leen tagg ko def lu ne ndax dañ leen di jox wecce. Ma ci dem leen sëy, fii la ñuy dund aada la, du diine.
Yow bu fekkee yaa ngi seetaan, papa ju nangu mënta indi barke ci sëy. Jëf ju sell ci biir sëy la Yàlla di barke. La preuve, soo amoon baay ju denk nit intérêt ni man, mu gis jullit bañ la ko may ndax amul dara, dem jëli benn Abdoulaye Thiam wala benn Ilimaan la may la ko, kontaan naa ci sëy bi ndax suma intérêt la. Loolu du ca barke, du ca tàbbi. Kon de fak ne nga gëm ci sa xel mi ne sa papa nangu mooy indi barke ci sëy bi, loolu njuumte la. Barke ca la ngay jëf yow mu baax, nga jëfaat ko suba, nga répété ko, loolu la Yàlla di barke. Jëf ju sax mooy indi barke. Beneen ba ca des, sa baay du sa borom, sa waayjur la. Yàlla dénk la ko ngir mu yar la ci lislaam, jàngal la. Soo demee ba màgg nag, bàkkaar bi la war moo ko war. Nga doon jigéen di am ay hormones, di am looy xemem ci góor ak looy bëgg, ku xam sax ndax mosoo. Léegi bu dee mos nga nag, nga bëgg bàkkaar yëpp jeex. Sa papa toog fële naan duma maye ay kii géwél laag njaago laag lu kenn xamul, parce que junj nga loolu, waxoo ko, mais man nante la. Ak di seet ku ñàkk ak ku amut, parce que dafa gëm ne yow dem nga Amérique, jàng nga, da nga war a nangam. Sa papa ak sa yaay ci ay caaxaan képp la ñu nekk. Seetal koo bëgg nga waaxu ci imaam mu maye la nga sëy, lu Yàlla dogal nga jël. Moo gën kat nga nekk fii mosoo wala yaa ngi mos ta sëyoo. Demal nga sëy, sa papa day caaxaan rek, nekkul ci dëgg. Te bu xacc jëm ci bakkanam, nga xacc jëm ci Yàlla, yaa nekk ci dëgg.
Waaw, te li nga alxuraan la de. Yàlla am na fu mu wax ci sootu Luqmaan ne wa in jahadaaka ala an tushrika bii, say ñaari waajur, maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Yàlla nee na say ñaari waajur suñu farloo sa ngir nga bokkaale Yàlla ak ñoom ci loo xam ne yow amoo ca xam-xam, yow bu leen ca topp. Léegi mu teg ci maa na nga ànd ak ñoom ci àdduna ci njekk rek.
Waaye gëmloo.
Gaas Gaas, maa ngi lay nuyu. Dafa am sànq ku fi laajte question. Boo waatoo ite man tara jang man na kooku mu ne mu ngi ci diine buudis buudaa. Ma ne ko baatu buudaa ci soose kenn du ko tekki ci wolof ci live bi.
Man dama ko bëggoon laaj comme indi na preuve yu leer ni muuru moom.
Yow mi sa numéro doon 77 833, dégguma li ngay wax, daf may énervé, du ma ko mën a déglu. Maa ngi jàll. Bu dee yaa ngi seetaan live, tekkil sa casque yi, wax mu leer, ñu def sa question, s'il te plaît. Kii de dafa bind mu ne cheikh bi, câlin góor weeru koor ndax dagan na wala faire la bise sa xarit bu góor? Yow caga nga yow sa bopp. Bu fekkee ne nag sa mbiri caga ji nga bëgg a laaj, yow li dagan ci yow mooy nga sëy, point. Yow lii sax sa mbàkke du ko tontu. Un câlin góor. Yow mi nekk jaamani borom 15 21 52 76 ak la ca topp, benn question bii laa la may. Su paree soo yónni waatee dama lay bloqué. Miin nga saa yu ma tontoo sa question nga may bombarder question yi. Yaa ngi may déglu, maa ngi play sa audio. Benn laa la may, pare nga ci.
Waa asalaamaaleykum waa sëñ bi, nooy leen di nuyu di leen ziare. Waa ni ngi rafetlu seen waxtaan bi. Waaw, man ni man maa ngi nekk Allemagne, dama fi nekk benn jigéen, mais jigéen bi nekkul jullit. Man dama ko bëgg a takk, xaw ma nag dama pour ma takk ko dama ko war a tuubloo wala fekk ne dama ko war a tuubloo, dama ko man naa ko tuubloo, man naa ko tuubloo sama bopp wala dama ko war a yóbbu si imam fii nii pour mu tuubloo ko. Fekk man mën naa ko tuubloo, lan laa ko war a wax pour mu nekk jullit? Bu fekkee nag dafa bañ ni du tuub, dafa bañ tuub, est-ce que man dinaa ko mën a takk ngir sama intérêt? Parce que dégg naa yenn sëriñ di wax ne jigéen mën nga ko takk ngir xaalisam, ngir sa intérêt. Loolu daal laa doon laaj ci daal, ma xam loo ma siy wax, loo ma si leeralal. Jërëjëf.
Damaa bàyyi nga tontu.
Ah.
Damaa bàyyi nga tontu.
De yow del tontu ci lislaam, man may tontu ci xel mu rafet. May Modou Gueye.
Non, damaa ragal ne soo ko tontoo lu ko arrangé ndax du bàyyi seetaan live bi.
Kii loo ko tontu baax na, daf ma sonn la question yu bëri. Kii moom may naa ko. Kii moom loo ko tontu ma jël. Why don't you calm down? What do you mean, calm down?
Non, xam nga, par exemple, su fekkee ne dafa wax ak ndaw si, ndaw si ne moom nangu na tuub. Tuub moom ni ko gars yi defee, dem ca jàkka jaak def yooyu, loolu moom yëpp nit ñi la. Tuub nit ki yow la.
Loolu politique la rek.
Politique kese la.
Politique la, loolu moom musuma ci ànd. Man tuub sax pour man nit ñi waruñ koo fekkee.
Mais looloy dëgg.
Mais l'islam a néewoon doole, ñiy wane ne am neen nombre, nit ñi di wane, c'est une politique. Mais diggante yow ak Yàlla, gëm Yàlla.
Yoonu kenn newu ci.
Man de képp ku may tuubal nit du ko fekkee, man yow Yàlla.
Non, maanaam Moom sax su xamee lu koy dugal ci diine, mu dem ba xam, moom na ko wax, na nangu ne amul benn yàlla bu dul Yàlla.
boo paree nga dem sa yoon.
Cheikh Ahmed, xam nga lu doy waar? Gis nga li nga wax noonu, xam nga lu koy firndeel? Soo demee ci Alquran, Yàlla bi mu koy misaal ci Firawna la ko misaal, ci la ko jàngale. Ci sootu Yunus, Firawna ba mu demee ba war a lab te ba ñuy topp Muusa, dafa wax ne xatta ida adrakahu lgaraqu, mu ne xaala, Firawna moo wax, xaala amantu annahu laa ilaha illa allazi amanat bihi banu Israil wa ana min al muslimin.
Ndeysaan.
Firawna dafa wax ne gëm naa ne amul benn yàlla budul Yàlla bi nga xam ne waa banu Israil moom lañ gëm, te man ci muslimi laa bokk. Lu tee ñu nangul ko ko mooy dafa dem ba dee teew.
Ndeysaan.
Loolu moo tee ñu nangul ko ko. Kon léegi moom ndaw si su waxee ak moom, ndaw si na nangu ne amul benn yàlla budul Yàlla. Yonent bi mu fi nekkee, Yàlla bi mu koy wooloo waa ahlul kitaab, lan la wax? Xul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'an wala nattaxida baaduna baadan arbaaban min dunillah fa in tawallaw fa xuulu shahadu bi anna muslimun. Nit ki lii tax muy dugg ci diine mooy na gëm ne amul benn yàlla bu dut Yàlla. Loolu mooy na gëm ne amul benn yàlla bu dut Yàlla. Firawna ba muy wax lii amul kenn ku ko seede, moom ak Yàlla boromam képp la. Nit ki yow it su fekkee ne ndaw si nangu na, yow waxal ak moom ci loolu, Yéen fa ngeen nekk, su nangoo ne moom am, su nangoo ne nangu te gëm ne amul benn yàlla bu dul Yàlla tamit dëgg ca moom, loolu mooy maam kooku gëm na. Leneen la ca topp nag ay ndigal la yoo xam ne Yàlla da koy joxe, mu nekk loo xam ne moom da cee war a topp. Comme yëm war a gëm ginnaaw bi, gëm yonent yeeg, gëm téere yeeg, gëm malaaka yeeg, gëm bis bu mujj ba, loolu ginnaaw bi lay ñëw. Jëf yañ cay ay julleeg ya ca topp ginnaaw bi la. Su fekkee ne nag léegi ndaw si moom ci boppam nanguwut, léegi yow lan mooy tee nangu bi? Dafa gëmut Yàlla. Su fekkee gëmut Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, loolu moom yow su boobaa amoo loo cay kii. Yow su boobaa yow mënoo continuer ak foofu, mënoo faa continuer.
Baby Gambia, yes, bi mooy suma account bu es bi.
Léegi su ñuy wax nag takk ngir intérêt, su ko gars yi di wax it, waxuñ nga takk koo xam ne gëmul Yàlla. Su ñuy wax takk ngir intérêt, ku mooy koo xam ne dafa gëm ni yow nga takk ko ngir intérêt, ñoom loolu la ñuy wax.
Borom yaay ji nee na ni ma ko digal noonu la def, dafa rey yaay ji rek bàyyi ko noonu.
Eh, loolu ëpp na.
Man lay ziar, man lay ziar, man la soxna Fidélité. Mësa dugg ci live bu Kaliphone, ne Kaliphone bàyyil Ahmed Cissé ndax bëggu la. Wax naa ko ba pare nag, en tant que mag, en tant que jullit, ma tëdd xam ne li ma def nii jaaduwul, amel naa la àq ndax dama laa jugé te xamuma la. Ma di la jéggulu te Yàlla rek tax. Waaw, ndax tamit xolu mbëggeel dong moo ma jàppoon, ndax Kaliphone kenn la ci man. Looloo tax. Waaye tamit gannaaw Kaliphone, sama diggante sama borom ak sama diggante doomu aadama dama koy sàmm.
Ndeysaan.
Moo tax ma doon la jéggalu te Yàlla rek tax.
Soxna Fidélité, maa ngi lay nuyu di la ziar. Baal ma, dama foogoon ne lii question la, ma pile ko ci live bi, waaye du lu bon. Maa ngi lay baalu àq, ma ne di la baal, loolu amul benn solo. Ku nekk ci internet mënoo bañ ñu juge la, ndax nit ki la muy wane mën na koo ñàkk a doon, te doomu aadama dafa gàttañlu ci boppam ba nga xam ne lu mu gis rek loolu lay foog ne loolooy dëgg. Billaay suma rongoñ mu ngi tuuru, waaye maa ngi lay wax baal naa la àq. Yow suñu yaay nga, Yàlla na sa jàmm yàgg. Mala mbula nga kumba. Mbula nga kumba, mala mbula nga kumba.
Jégalu bi dama xawoon juum. Man dama bëggoon ñu bëgg ñoo xaw ñu dama bëggoon cheikh bi mu leeral ñu tuuti si waxtu julli comme Muxtaar ñu demee.
Yow mu mujjee 39 17, li nga wax leerul, du ma ko laaj.
Asalaamaaleykum Cheikh Ahmed. Maa la laajal ma Cheikh Mbacke. Mu ne taaya bokkut si julli.
Waaw.
Léegi lu tax suñ toogee ñuy wax attaxiyaatu lillaahi? Laajal ma ko loolu. Su fekkee ne taaya bokkut, léegi soo demee ba pare ba toog bay waaj a taaya, lan ngay wax bay jóg? Lu tax ñu dee wax attaxiyaatu lillaahi? Loolu laa bëgg a xam.
Ok, loolu yomb na. Moom daf ne bokk ci, kon kay waruñoo taaya. Ña ko ca yokk ñoo ci yokku taaya, ci sujjóot bi la yem. Maanaam moom soo ko déggoon sax doo laaj question bi. Moom daf ne bokku ci, nga ne lu tax ñuy taaya? Léegi li tax ñuy taaya mooy ña ca yokku taaya ñoo fa indi taaya, mais bokku ci. Maanaam ci sujjóot bi la julli gi yem. Bu leen may énervé waaye yéen xanaa du ngeen di dégg Cheikh Mbacke Sakho? Man de naa fi rey nit benn bis fii. Yow léegi li may toog ak yow rek maa ngi Dégg.
Non. Non, dama koy wax nit ñi, nee naa leen Cheikh Ahmed léegi beneen affaire la.
Déedéet.
Des fois da ngay wax wax yoo xam ne dama naan man mënuma wax lu mel nii sax.
Man léegi yeewu na. Waaw, gindeeku na. Mais borom tontu bi.
Di caaxaan même dama koy wax nit ñi, des fois damay dégg nga wax yoo xam ne dama naan leen Cheikh Ahmed lii ni mu ko waxee man mënuma ko waxee noonu sax.
Nomi borom tontu bi dina ñëw suma kaw nag, du ma may dara, déglu ko.
Déedéet, moom dafa wax ne nekkul ci, bokku ci. Su fekkee ne ñun nag dañ bugg a topp moom li muy wax, bugg a méngoo li muy wax muy xam-xam, bugg nañuy xam loolu moo tax ñu laajte, parce que am na ko fi laajte ñu ne julli ñaata la, na ko woon naka la moo julli, ku nekk lu gën a yomba moom la moo jël. Su fekkee ne loolu moo ñu gën a yomba, suñ paree rek jóg rek faxasu. Moo tax ñu bugg a xam.
Dëgg la. Léegi li nga war a xam mooy taaya bokkut ci julli. It was invented or added. Den ko sos wala ñu yokk ko ci, mais moom mu ne ci lim jàng ci Alxuraan bokku ci. Léegi nag toog bi, toog boobu moo ci bokk, te yow ci toog bi ngay taaya. Léegi nag ki créé toog moo créé taaya.
Léegi su toog bi bokkut, taaya munta am. Mu ngi mel ni Dakar munta am nekk capitale Sénégal te Sénégal amul. Soo taaya bi bokkut ci toog bi, bokkut ci julli gi, moom dama koy jàngale, mu ngi yem ci sujjóot. Ci biir sujjóot bi boobu, bu fa julli gi jeexee, fooy tooge? Soo toogu doo taaya. Ah, Mbay, Mbay, bàyyi ñu nag, day ñu continuer ci keneen.
Non, mais li nga tontu leer na de.
Ah.
Mais non, mais ma ne li nga tontu leer na nañ de.
Mais julli gu yem ci sujjóot.
Non, su Sénégal amul, Dakar du am.
Waaw, su Sénégal amul, nu Dakar di nekk capitale du Sénégal?
Mënta ne.
Léegi taaya bi mënta am ci moom parce que toog ba ngay toog di taaya moo fa nekkul.
Waaw kay.
Waaw kay, salaamaaleykum Cheikh Ahmed.
Waaw.
Ziar naa la.
Delloo ziar.
Nee na maa ngi wax seen waxtaan rafet na. Ne ko Babacar, Babacar Diédhiou la. Waaw, dafa am question bu bëgg a laajte, du sax question, mais alxuraan dama dégg suratul xiyaama, Yàlla wax na si yomal xiyaama, mais man gisuma suratul àjjana ak suratul safara. Te booy xool imaam ak ustaas yu bëri, ñoom dañuy expliquer àjjana boo fa demee li ma fay am ay pomme ak banana, safara boo fa demee dañ lay lakk ak ci loolu laa bëgg a leerlu quoi, ndax loolu yooyu Yàlla moo ko wax wala ñoom seen waxi bopp la?
Gis nga nag Babacar Diédhiou nag, 700 femmes yi may dégg àjjana moom, duma la may mukk nga fexe ñu weddi ko, yàq suma nafsiya bi. Génnal foofu, fii moom fi nga dugg baaxul. Suratu xiyaama na am, suratu naaro gi man amu ci problème, mais maa ngi lay seede ci Yàlla, boo fi dof dof la ba seen mbàq saxoo 700 jabar yañ ma jiiñ, yañ ma dikk, Oustaz Alioune Sall wax ma ko, nga fexe ba mu weddi ko, su ma la doon bloqué ci live bi, bloqué la fii. Man ñi dañuy yàq àdduna. Mu naan suratu xiyaama am na, ana suratu àjjana? Fii jannaati na'iim. Yow déggoo loolu? Ay, si suratu xiyaama am na. Xaalidina fiha abadan, yooyu yëpp am na. Tontu ko balaa may énervé ci kawam, waaye ñi den mën a tas yaakaar.
Non, xam nga suratu xiyaama en réalité, maanaam xam nga soo demee ci alxuraan, saar yi nit ñi ñoo ko wul, nit ñi ñoo leen wutal tur yooyu. Xam nga loolu nit ñi ñoo ko wutal, mais en réalité comme suuratu xiyaama, suuratu nisaa yi, yooyu yëpp nit ñi ñoo wutal tur yi, nit ñi ñoo wutal saar yi tur yooyu.
Oh, Yàlla wàccewut saar bu nekk am tur.
Non, non, non.
Waaye moo tax suuratu melentaan am nam li.
Ah non, loolu nit ñi la.
Ankabooti jargoñ.
C'est ça, même soo demee ci
Maayida, taabul baqara nag. Naka jëkk ma ne invention doomu aadama la.
Waaw, nit ñi ñoo ko créé.
Moom bopp bi moo ñàkk ndox nee na.
So Yàlla soo demee ci alxuraan moom day wax suurat, day wax suura, comme muy wax naan indi leen 10 saar. Soo demee ca suuratu Nuur, nan la commencé? Suuratun anzalnaaha. Te gis ne maam noonu la tàmbalee. Yàlla am fi wax wa iza ma unzilat suuratun, yooyu yëpp Yàlla da ko wax ci alxuraan, mais nag turu saar yi ci boppam nit ñi ñoo koy créé.
Mais saar yi ni kan moo créé tur yi?
Non, non, nit ñi, ah, nit ñi ñoo koy créé parce que bii moom man maa ko, man damay nekk xale xitaal laa jàngoon.
Man moom xam naa ne
Waaw.
Seydina Ousmane moom créé na ci ay tur, ku yeewoo ngi noonu Seydina Ousmane.
Est-ce que moom la? Est-ce que non, gars yi dañ ko ci, man damay ragal ne dañ ko ciy taxal rek des
Non, ak Seydina Omar moom fit bi rëy.
Non, Omar, non, Omar nag gars yi xaw nañ koo yëpp nag, man dama ragal ne dañ leen di sosal rek.
Non, non, gis nga ñeent ñi, kay ma wax la dara, ay intellectuel très haut niveau leen, muy Seydina Babacar, Seydina Ousmane, Seydina Omar, Seydina Aliou. Gis nga ñeent ñi, soo tegee xam-xam bi ne le teg diine jeeg ngëm gi, ay intellectuel très haut niveau leen.
Ma ay nante wala intellectuel?
Nandite, parce que Ababacar commerçant bu mag.
Non, yow am na loo xam, bëgguma dugg ci détail yi. Yow am na loo xam.
Commerçant la woon.
Non, yow am na loo xam.
Léegi Seydina Omar saay-saay la woon boo xam ne tund bi ñëpp ko ragal. Non.
Am na loo xam.
Seydina Ousmane moom benn kii la, maanaam maasi Idrissa Seck la, day ñëw mel ni ku la ragal, fekk ñeme na la, day dox sa kaw, maanaam day mel ni booy ñaa muy bëree. Xam nga intellectuel yi ma la wax, Seydina lu dox bu am doole la woon moom.
Non, yow am na, non, yow am na loo xam quoi.
Léegi ñeenti ñi biñ ñëwee ci lislaam, xaaral ñu dem ci beneen question.
Non, yow am na loo xam quoi, parce que soo xoolee ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, problème yi am ak nañ ko jëlee, yooyu yëpp maanaam histoire la quoi. Xam nga yonent bi bi muy dund, xam nga souvent da ngay gis fii ci dëkk bi, da ngay gis suñuy wax ci comme ni ñuy jàngalee ci sunnisme par exemple, suñuy wax ci saxaaba yi, dañ naan saxaaba yi mel ni comme groupe boo xam ne rek ñëpp Yàlla moo leen ñoroon wala nangam wala nangam. Alors soo demee ci alquran, Yàlla day wane ne Yonent bi ña ko wëroon, am na ci ñoo xam ne Yàlla képp lañ ñoroon, mais am na ci ñoo xam ne seen bopp képp lañ ñoroon. Lii dafa am ci aw.
Wuy ma, gis nga mbiri saxaaba yi moom, man jànguma ko ci benn téere, mais dafa am ñoo xam ne nguur gañ ñàkkoon moom leen duggaat ci lislaam pour am ko. Daraay Yàlla ak yonent bi ñorut leen.
Dabu ko lu wér. Te Yàlla da koo wax de. Gis nga même, gis nga Waaw, gis nga même rey gi ñu rey ay njabootam ginnaawam, Yàlla ci Alxuraan da koo wax.
Yàlla wax na.
Soo demee ci Baqara, loolu wax naa ci ay at ci ginnaaw, ci li ñuy wax tamxarit. May leen tamxarit, ñu bari dañuy jàpp ne mbiru diine la, te fekk ne rey ga ñu reyoon ay njabootu yonent bi, loolu la ñuy feete, ba pare créer ay texte jox leen ko, mu mel ni loo xam ne mbiru diine la, alors que loolu la ñuy feete. Xam nga Yàlla day wax ci Alxuraan: wa minan naasi man yu'jibuka xawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi xalbihi wa huwa aladul xisaam. Mu tekki ne wa ida tawalla saa fi l ardi li yufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasla wallahu la yuhibbul fasad.
Ndeysaan.
Ñooñu benn groupe la boo xam ne dañoo nekkoon ci ñoom. Soo leen waxoon ne wa ida qiila lahu taqillaha axazathu izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannamu wa bisal mihaad. Yàlla nag doog a ñëw ci ñeneen ñi ne wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Yonent bi ñu àndoon ak moom dafa amoon ñaari kuréel. Dafa am ñoo xam ne jëmmi Yàlla képp leen ñor, am na ñoo xam ne seen bopp képp leen ñoroon. Soo déggee téere histoire di expliquer ne yonent bi wàcc na liggéey ba mat 3 fan dencuñ ko ndax ñu nekk fee di xëccoo nguur. Cheikh Ahmed, kum ci mën a doon ci ñun, nit koo fonk, daraay nguur wala daraay alal du la yàqal mu bàyyi koo fi nga naan léegi nañ dem denc ko. Te Yàlla wax ci Alxuraan ne summa amaatahu fa aqbarahu. Ñu wan loolu Yàlla wax, maa loolu Yàlla wax, ñu wan ko ginnaaw, ñu ne dañoo nekkoon ci barab di xëccoo ci nguur rek, waxtaanee loolu, bàyyi ko fa lu mat 3 fan. Ndax nit koo fonk di nga def loolu? Waaw, loolu jafe-jafe la. Ñun ñii rek fii ci réew mi nii rek, maanaam ñi ñu fonk xelaatuñ ko. Rawatina nag koo xam ne dañoo wax ne Yàllaa ko yónni ci ñun, gëm nañ la ko Yàlla yónnee, mu jaral ñu ñuy xeex, mu jaral ñu ñuy def lépp, mu bàyyi koo fi, ñu wan ko ginnaaw, nekk ci suñ bopp di lijjanti suñ bopp. Moo tax bi nga waxee yenn waxi laa ne kii am na lu mu xam.
Mais li gën a doy war, ku yonantu yar du def ci yow lu mooy Alquran. Ku Alquran ne ci yow, ay jullit même pas 10 ans ginnaaw yonantu ñu mën a taxaw di reyante. Yow nanditema da ngay xalaat ne leneen ñoroon na leen lu dul Yàlla.
Mu ngi noonu.
Ndax Amérique gii rek nit ñi bokk, doo mus a gis républicain ak démocrate téye fetal ne nguur gi leen soxla. Te xamuñ Yàlla, xamuñ yonantu, waaye bëgg neen seen réew muy Amérique. Sénégal googu tey dem neen ba yegg ci gat sa gat, waaye Sonko teewut fetal, Macky Sall teewut fetal di wër Sonko. Léegi nag ay saxaaba ñoo toogoon taxaw jàkkaarloo ci xare di reyante, te ñoom ñëpp sukk neen ci kanam yonantu sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi noonu.
Loolu moom mu neex la mu naqari la, nga bëgg ko nga bañ ko, am na leneen lu fa ne lu dul Yàlla, ndax munoo nekk ci dëgg, ma nekk ci dëgg te duma sa mbokk ci dëgg.
Te Yàlla wax innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, ngeen ëlbatiku di reyante.
Am na toolu xare boo xam ne Aïcha radiyallahu anha, doomu Ababacar, moo taxaw ak Aliyu, doomu bàyyi yonantu, yonantu yar ko, ñu xeex. Keroog 50,000 jullit, moo daan 50,000 personnes, 50,000 muslims, ñoo tëdd seen deret wàcc ci suuf. Te Aïcha soxna yonantu bi la, Ababacar ay bàyyi, Sidina Aliyu rakki yonantu bi la, moo ko yar. Ñaar ñooñu mënuñoo nekk ci dëgg di reyante, am na lu fa dugg leneen lu dul Yàlla.
Muy noonu.
Seen bakkan mucc ci ñoom, nangu bu ñu nangul seytaane mu dominer leen mucc ci.
Muy noonu.
Ndax tenewante mënoon na fa am ci nit ak normal. Mun nga ne ah, kii kat suma jabari mag la, suma mag génn àddina, moom la Yàlla yónni woon, bàyyam suma magam sëriñ taalibe la woon, yéen a bokkoon yonent bi, duma la topp. Loolu tenewante am na. Aïcha mënoon na wax ne ah, man de kii laa doon sëyal, magam gaañu na, duma ko topp. Mais ñoom ñaar ñëpp dañoo xeex. Ça veut dire que leneen nanga fa lu mooy xel, leneen nanga fa lu mooy résine.
Léegi nag ñun ci mazhabu imam Malik den ñu ne bu ñu waxtaan ci diggante saxaaba yi.
Waaw, loolu.
Moo tax man may jàkkaarloo jigéeni tey, ma ne leen bu kenn wax ba ngeen foog ne jigéeni démb yaa leen gën.
Lu wér nga wax.
Gënuñ leen de. Man suma xale yu jigéen yii, saxaaba yu jigéen ya nekkoon ak yonentu sallallahu alayhi wasallam gënuñ leen. Dafa fekk rek ne sansu jigéen mooy góor gu baax, mal sansu jigéen mooy góor gu bon. Waaye jigéeni tey yi ma gis ci bëgg Yàlla, ci bëgg lu baax, ci nangoo sonn, wallaay saxaaba yi gënuñ leen. Mais boo bëggee baax am doomaraam bu mel ni man, fooy baaxe? Du la jox dépense bu mat, naqari na deret, du la muñal di dara, du la suturaal. Wala mel ni Malick Naar, fu mu toog waxal la lu bon, no saw sax mu ne suma jabar day saw ak day, xam nga yu rafetul. Moo tax waa ji ne jigéen ñi ci kër saay-saay yi ak jigéen ñi ci kër wàlli wi benn leen. Différence mooy saay-saay moo mënta muñal jigéen. Waaw, saxaaba yi moom seen diggante ku ci duggoon xam ne gënuñ la. Man de moo tax man nangu naa ne yonent bi moom a gën ak képp ku ko topp. Mais ñu tuddee la saxaaba taxul nga gën ma, parce que ci biir saxaaba yi la naafeq yi nekkoon.
Ah, Yàlla wax ko yonent bi.
Waay.
Yàlla nee na ko: wa mimman xawlakum min al aarabi munafiquun wa min ahli al madinati maradu ala nifaq laa taalamuhum nahnu naalamuhum. Yàlla xamal na yonent bi ne ko yow naafeq yi ñu ngi la wër. Mu xamal ko am na ñoo xam ne Yàlla xamal ko ne ko yow xamoo leen, waaye ñun xam nañu leen. Léegi nag nit ñi dañuy ñëw ni ñuy jàngalee ak ni ñuy waxee mbir yi. Xam nga damay wax wax boobu ñuy wax naan fa wajabal imsaaku amma sajara baynahum. Dama naan leen loolu ñi ko wax ñëpp dañoo xam lu xew ba pare. Yow nooy xamee li xew ba noppi ne yow bu ci wax, bu leen ci wax, yow koy bàyyi ba nit ñi xam ko, su ñoom suñ ciy wax ñu wax ci, suñ ci waxul ñu bañ cee wax.
Ba pare c'est impossible saxaaba yëpp rafetal ci seen diggante, nga ne bul wax seen diggante, mënta nekk.
Non, déedéet.
Nga ne bul ci wax rek parce que ku nëbb ku ne, ku aj ku ne, ku yokkoolu la bañ, mooy problème am na ci.
Baat bañ dugal amma shajara baynahum mooy wane ne jafe-jafe la. Yàlla soo demee ci Alxuraan bi muy wax falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum, loolu bi yonent bi di dund la. Baat bañ utiliser rek, maanaam shajara boobu rek moo lay wan ne jafe-jafe la woon. Ak tey maa tey jafe-jafe bi du diine.
Man benn jigéen wax na ma ko.
Waaw.
Mu ne ma man dama bëgg a mel ni jigéeni saxaaba yi. Ma ne ko déet, yow kay bëgg la mel ni jullit rek. Jigéeni saxaaba yi kumpa la te seen daraja mënta yéeg ba weesu jullit. Waaw, fexeel ba bokk ci muslimaat yi rek.
Te sax noonu la demee, parce que Yàlla ñi gëm dafa am ay melo yoo xam ne dañuy wax ne noonu la ñuy mel. Yow fexeel ba mel melokaan yooyu rek.
Laaja ma Cheikh Mbacke Sakho ne ko damaa yore sama benn jaam boo xam ni sama jaam la, damaa bëggoon di tëdd ak moom, waaye damay naan lislaam nangu ko. Dama doon laaj ndax ma tëdd ak sama jaam loolu.
Man sama laaj bi moom laay leeral la, dama wax ni.
Waaw, salaamaaleykum Cheikh bi. Man damay dégg tout le temps ñu naan bu ñu demee àjjana dañuy am urul ay ni, mais jigéen ñi xaw ma lu ñuy am. Loolu laa bëggoon a xam. Jigéen ñoom dañuy farlamb wala dañuy ba nekk ay urul ay?
Déedéet, parce que liñ baaxoo mooy góor ay takk. Su jigéen doon takk, jigéen la ñuy wax naan nangam ngay am. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa war a takk, yow leen biral ci urul ay, waaye na la leer ne Yàlla mu mat mi buy fay yowmal xiyaam, bu la créele urul ay ni dafay créel jigéen ñi góor ñu mel ni yonentu sallallahu alayhi wasallam ci mat jikko, ci mat bind. Mu jeex tak, ndax fay fay la rek, amul jullit jigéen ak jullit góor. Ok, duma ko bàyyee Cheikh Mbacké Sakho, ci taalibe bi lay yem, du yegg.
Non, mais am na fu Yàlla di wax ne udxulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, tàbbi leen àjjana yéen ak seeni soxna.
Mais ci biir loolu, man léegi bu ma amoon fii ñaari soxna, ma bëgg leen ñu sëy, yomal xiyam ñoom ñaar ñëpp laay sëyal, damay aaye àjjana wala nu ñuy régler loolu?
Ah, ay, est-ce que àjjana am na ay? Su fekkee ne maanaam na ko Yàlla di waxee, loolu kay soxlawul ngay ay.
Yow commentateur nga ne Sakho ñeme nga ma débat, bis boo indee sa tur ak sa sant, sa identification bañ xam la, ñu régler loolu. Waaye commentateur kii buy débat commentateur, ma xam ne moom woye dina di.
Dëgg, commentateur moom sa commentateur la ko tuddee di.
Waaw, da ngay indi tur, indi sant, ñu xam la, xam lan nga toj ci dëkk bi ba pare nga laaj ca débat, mais commentateur.
Débat la clavier. Ñu uyu question bi.
Asalaamaaleykum. Waaw, Cheikh bi, dama doon laajte ndax firi gént, domaine boobu dañ ko réserver yonente yi kese, prophète yi kese, wala science la boo xamante ne ba suñu jëm tey doomu aadama mën na koo jàng di ko jëfe? Waaw, firi gént.
Uyu loolu, xaaral ma indi suma chargeur.
Non, yonent Yàlla Yuusuf de moom, loolu moom Yàlla da koo dimbalee.
Non, mu ne ndax lu ñu réserver la yonent yi, wala lu ñuy jàng pour mën a firi, wala naka la daal?
Non, Yàlla mën na ko may ku ne. Yàlla mën na ko may ku ne. Maanaam, xam nga, su dee xam-xam la, Yàlla moom mooy maye xam-xam rek. Kenn ku ci ne mën na la may, kenn ku ci ne mën na ko may benn xam-xam boo xam ne day firi gént. Mais man nag am naa sama conviction personnelle ci gént, ndax am na ay téere yoo xam ne, par exemple, dañuy jàngale firi gént. Par exemple, téere yi nga xam ne dañuy jàngale firi gént, yow mën nga dem jàng téere yi ñëw di firi gént. Mais man problème bi ma am, man damay wax ne gént, maanaam kenn ku ci ne ak fa mu taxawee ak nam koy gisee. Gént, kenn ku ci ne ak na mu koy, nga xam, kenn ku ci ne fa mu taxawee ak nam koy gisee. Man damay wax ne gént, yow mi ko gént, maanaam li may appréciation yi mën na bari wala interprétation yi mën na bari selon fi nga toll. Mën nga gént dara gisee ko nii tey, nga dem ba mu yàgg am leneen loo xam ne dox na ci sa dund ba nga dem ba yegg fenn fi, nga am beneen gis-gis boo ci amaat bu wuuteeg ba nga ca amoon bu njëkk ba. Moo tax mbiru gént moom mbir la moo xam ne daanaka interprétation lay nekk rek. Interprétation nag mën naa wér comme mën naa bañ a wér. Comme ni ko Yàlla di jàngalee nag ci Yuusuf, du ñàkk am na nit ñoo xam ne Yàlla may na leen loolu. Waaye su fekkee ya ñuy jàng ci téere yi moom, li ma gisal sama bopp mooy maanaam ka bind moom la mu dajaloon ak lam doon firi ca moom, loolu la bind. Waaye nit mën naa bindu téereem, yow nga jàng loolu, nit indil la gént, nga ne ko sa gént gi lii la, te fekk du loolu. Man gént damay wax ne sax yow mi ko gën a, maa yow mi nga xam ne yaa ko gént, yow yaay ki ko war a gën a mën a xam sax yow sa bopp, su fekkee ne bàyyi nga xel tey teewlu. Te même gént googu mën nga koo jàppee mbir tey, nga dem ba benn jamono, jamono soppeeku ci yow, nga am ci beneen déggin bu wuuteeg déggin ba nga ca amoon ca ginnaaw. Moo tax loolu moom nekkul lu exact, nekkul science, nekkul science, nekkul lu exact. Ay mbiru interprétation rek, mën na wér comme mën na bañ a wér. Xëy na nag am na ñoo xam ne Yàlla may na leen ko, du ñàkk, comme ni nga ko mayee woon yonent Yàlla Yuusuf. Mais nekkul loo xam ne Yàlla da koo jagleel ay yonent wala nangam. Am na ñu ko Yàlla may. Waaye nag su fekkee téere yi moom li ñuy jàngale, man gis-gis boobu laa ci am. Noonu la demee, macha Allah.
Cheikh Mbacke. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Dama la bëgg a laaj ñaari question ci suñ daara ji. Ñi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan authentique. Tey boo amee lu ne xaw ma anamu sax mu ngi ne ne.
Am na ku la koy laaj de.
Waaw, maa ngi leen di gis, commentaire yëpp laay gis, maay tontoo ko ignoré rek. Tey boo amee benn taalibe bu dëgër bopp buñ lay indil mu war a jàng, yow noo koy gérer?
Am naa fi ay, amoon nañ ma, amoon naa fi sax ay booy yoo xam ne noonu lañ meloon. Daanaka bëri woon, xëy na sax xaw a sikk sax laay wax. Mais man dama am ay système. Xam nga, man en réalité damay wax ne yar dafa aju ci psychologie. Yar psychologie moo koy def. Maanaam xale yi suñ ñëwee, damay toog jàkkaarloo ak ñoom di leen jàng. Man xale mën na fi ñëw une semaine, nuyu jàll, mu nuyu ma jàll laay def. Damay toog di xool muy dem ak a ñëw may jàng, xool muy dem ak a ñëw may jàng. Xam nga su doogee ñëw bees, du xam lu mu fiy fekk, du ñeme. Man waxtu woowu nag laay jàng xale. Su ma la jàngee nag ba noppi, léegi dama lay woo di toog ak yow di waxtaan. Xam nga souvent, Cheikh Ahmed, problème, benn problème dafa am. Gis nga nit ku mu mën a doon, xale, rawatina xale, xale bu mu mën a doon, su amee yenn doxalin yi, foo ko fekk rek am na lu nekk ci moom te amul kenn ku ko déglu wala amul kenn ku ci waxtaan ak moom ngir mu mën caa wax. Du xam nga li ma wax?
Bu baax.
Des fois xale bi soo ko woowee di wax, ci waxtaan bi ngay waxtaan, da nga koy laaj: yow lan mooy sa bëgg-bëgg, lan mooy sa nangam, lan mooy sa nangam, di ko bàyyi moom mi wax. Au fur et à mesure mi wax, yow di nga dem ba xam kii dëgg-dëgg lan mooy problème am. Su ko defee nag, yow di nga am nooy waxtaan ak moom, soññ ko ci am njàng, Wax am noo waxee ak moom, xamal ko lan lañ bëgg ci yow ba tax ñu indi la fii nangam nangam, te fekk na yow am na lu ngay jàpp ba pare téye ko. Léegi nag bàyyi ko mu nekk ci xale yi. Su defee dara nga woowaat ko na ko nag fii, maanaam man soo ñëwee damay wax ne la fii dañ fiy tere saaga, fii dañ fiy tere xaste, fii dañ fiy tere nangam, fii dañ fiy tere nangam. Dama lay wax loolu soo ñëwee. Ba pare nag léegi nag toog nag di la xool. Su ma la xoolee une semaine dama lay woo waxtaan ak yow, même su dee xale bu ndaw damay wax ak yow comme mag. Man noonu laay def. Man sama doomu bopp, man liir sax soo ko nekkee du ma wax ak yow ni ñuy waxee xale yi nii. Man comme mag laay waxee xale, noonu laay waxee xale. Léegi nag xale su fi ñëwee doxalin boobu laay yor ak moom. Li may jiital ci moom mooy waxtaan ngir xam kii mooy kan, xam lan moo nekk ci xel mi. Léegi loolu su ma ko xasee xam, am na loo xam ne du ma ci dugg ba sori. Damay wax ak yow waxu soññ, bàyyi la nga dugg ci xale yi. Ba noppi di nga xam saa yoo ma ñëwee gis la ndax yaa ngi góorgóorlu wala nangam wala nangam wala nangam. Léegi nag saa yoo demee ba yegg fenn rek, soo su fekkee Yàlla dafa dogal nga am loo def wala nga am loo wax, dama lay woo. Su ma la wooyee waxtaan ak yow, wax la ne la yow nangam ak nangam, xaw ko jox courage, encouragé ko, ba pare na ko demal. Te nag da nga bàyyi xel li ma wax. Saa yu ma dajeeg yow ci kër gi ne la ah li ma la waxoon ndax yaa ngi koy bàyyi xel, nga naan waaw, man système boobu laay def. Mais man du ma tëb rek comme xale nii ñëw ma bàyyi la noonu rek di la romb di dem ak a ñëw. Déedéet, du may def noonu. Man xale bi dama lay jàng yow ba pare, su ma la jàngee nag ci laay xam naka laay doxale yow.
Léegi boo xamee nooy doxaleeg moom, nga fekk jikko ji ñaaw, da nga koy jàngal alxuraan képp wala da nga koy yar képp wala da nga koy yaraale ba pare di ko jàngal alxuraan?
Dañ koy yar di ko jàngal alxuraan. Te man dama lay wax benn loolu dama koy wax fu ne. Damay wax ne même bi am na xale yu fi doon tari 2023 bi ñuy tari, wax naa ko ñu fi nekkoon. Nee naa man xale néew na lu may mbëkkanteeg moom sax ci jàng. Man jikko daf ma gën a ñor ci nit.
Dëgg la de.
Ndax damay wax ne nit loo mën a jàng te sa jikko baaxul, jafe-jafe rek ngay am.
Wallaay dëgg la.
Kon xale bi lu mën a xew dañ koy yar. Mais dañ koy jàngal. Te li ma ci gën a yitteel, damay wax ne dama bëgg xale bi doon ku nite. Man looloo ma ñor. Moo tax su may wax ak yow, damay wax ak yow comme magum jëmm. Man noonu laay wax ak xale, dama lay teele responsabilité, dama lay wan ne yow mag nga.